Mu rafet.
Xoolal leen ma lii. Yéen waa fédération des professionnels de l'habillement, yéen ay tarkal la ngeen waaye. Yéen waa FENAF. Yéen waa FENAF na ngeen def nag. Ñooñu yéen waa FENAF ay góor yàlla fi nekk ak ay jigéen yàlla de.
Waaw.
Ah.
Bëgg lu efficace rek. Amul bàyyi ñefe rek nag.
Ñaw. Kii la ñuy wax la jolie Aïssatou. Aïssatou, noo gisee tool yi? Amee reporter de Aïssatou, waxal noo gisee tool yi? Ah.
Ñëpp xanaa ko defe rek.
Petit suureem la yor rek. Waaye jóoba juba, yow noo gisee tool yi? Noo gisee tool yi?
Bay rek.
Ah.
Ala ak amul bàyyi.
Fii Xelcom la de ah.
Waaw.
Loo bayul doo ko góob nag.
Waaw, loo bayut mënoo koo góob.
Ah.
Te ñun instant yii ñoom. Bay nañ loo xam ne ñun.
Ah.
Góob ko.
Ah. Tarkala.
Waaw, kàlla rek.
Tarkala.
Macha Allah.
Lii la. Ki mooy secrétaire particulière. Mu ngi nii de, notre comptable. Mooy gérer axlu mbind meeg ñoom seen.
Waaw, gis nga.
Kii nag moom, kii nag mooy dimbali tailleur yi. Luñ fi ñëw lu ne mu passé leen ko ba mu taal lii, pli leen ko, mettre leen ko en œuvre, jébbal leen. Kii la ñuy wax Prince le Beau. Prince le Beau. Naka tool yi?
Dóor waar rek.
Ah.
Dóor rek.
Dóor waar ah. Loolu lañ gëm de. Kii nag la ñuy wax la Linguère gambienne. Mi ngi nii nag.
Waaw.
Noo gisee tool yi?
Ah, waaw, macha Allah, ci kontaan rek nag.
Ah.
Waaw.
Avec FENAF tout est possible.
Waaw, c'est bon rek.
Yéen a ngi ci FENAF ah.
Waaw, ñu ci koom de, ñu defar ba mu baax rek.
Noonu la, noonu la, noonu la.
Jëm kanam.
Noonu la.